Asalaamaaleykum cher internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax daleen ak jàmm seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ñëwaat fii si Cheikh Arona Sow, ñu fekk fii si Guédiawaye, tournal Serigne Assane. Cheikh Arona Sow, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki àddina, mbokki internet bi, mbokki Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di masawa coon, ñu ngi ñaar jaar si yéen di nuyu àddina, di nuyu mbokk àddina bi yëpp, mbokk sénégalais fu mu ci nekk, di ko ñaanal, di ko masawa coono, di ko baalu xaq te di ko baal xaq, te di ñaan suma boroom te boroomam boole ñu ñun ñëpp, sëmbartal ñu ci yërmande, aar ñu, sutural ñu, yiir ñu, musal ñu te muccal ñu te jubal ñu te jubalal ñu suñuy njaboot ci barke Yonent bu tedd bi. Maa ngi ñaan loolu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Amiin, ñu ngi lay fay Cheikh Arona Sow, am na solo trop. Ñu jàll suñu première question bi, bëggoon la laaj lan mooy Alquran ak lan mooy mbóot bi nekk si biir Alquran.
Waaw sëñ bi de, yow laaj nga question boo xam ne moom question bu rëy la, question bu am solo, question bu war a intéressé doomu aadama yëpp, question boo xam ne moo war a intéressé jullit yëpp, question boo xam ne moo war a intéressé ñi nga xamante ni ñoom ñoo sénégalais yi. Ndax da nga wax ne lan mooy Alquran? Alquran mooy téere bi bàyyeegoo ci Yàlla subhaanahu wa taala, ñëw ci ñun, wàcc ci ñun, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kaddu Yàlla. Suñ la waxoon tey ci kaw suuf lan la Yàlla bindut, neel Alquran. Lépp loo gis ci kaw suuf Yàlla de ko bind sëf Alquran. Alquran kaddu la si Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, dañuy arab dafay wax ne almaru yurafu bi kalaamihi, nit dañ koy xamee si waxam. Alquran nag ci la ñuy xamee borom bi subhaanahu wa taala. Téere la boo xam ne kenn mënul wax lu mel ne moom, kenn mënul am leneen lu mel ne moom. Mu nekk téere boo xam ne indi na depuis avant Yàlla di bind àddina ba keroog yawmal qiyaama, àddina di jeex, téere bi dëxëñ na ko ci ay paas yu bariwut te ñu mun ko mokkal. Mu corriger téere yi fi nekkoon, ndax dañu wax ne Yàlla dafa wàccee 100 téere ak 4 téere, séddali ko ci yonent yi jiitu woon. Téere yooyu yëpp nag Alquran dafa ñëw dëxëñ leen ci biir, indi leen ni ci téere yooyu, indi leen ni ci histoire téere yooyu, indi leen ni ci yonent yooyu, ba pare indi durwaaye boppam wàcc ci gindi mbindeef, muy téere boo xam ne mu ngi jóge ci ki gin mooy borom bi, ñu jox ko Jibril mi nga xam ne moo gin ci malaaka yi, mu wàccee ko ci yonent bi nga xam ne moo gin ci nit ñi, ci xeet bi nga xam ne moo gin ci xeet yi, ci zaman boo xam ne moo gin ci zaman yi. Téere bi nag mu am ay mbir, mu am ay atte ak i ay dëfal ak i ay xuppe ak i ay waare ak i ay sabbal ak i ay ñaan ak i ay muslu ak i téere bu ko ëpp njariñ amul ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko, bàyyi ko fi, mu ne moom laa leen bàyyee. Yàlla di ñu ñaax ci ñu góorgóorlu ci moom bu baax a baax a baax a baax, te muy Alquran. Mu nekk nag benn kaamil boo xamante ne nii bëriwut, 100 saar ak 14 la. Mu nekk 60,000 aaya ak 666 ci lenn ci ay wax. Ndax téere bi dafa am 10 xaraf yuñ koy jànge wala 7 xaraf yuñ koy jànge. Loolu mooy lan? Loolu mooy nga ne pël, exemple, ma jël exemple ci pël yi parce que xam naa pël la, duñ ma mere. Pël yi soo demee tey ci pël bi ñuy tuddee pëli pëlu càlli, mooy man fa ma bokk te mooy waa Mbooro Mbooro yi, mooy càlli, dinañu dëggante pël yi ñuy tuddee pëlu jéeri, dinañ dëggante pël yi ñuy tuddee pëlu Fuutanke, dinañ dëggante pël bi ñuy tuddee Fulakunda, dinañ togg dëggante pël yi ñuy tuddee pëlu Guinée. Waaw, dinañ dëggante pël bi nga xamante ne nii moom la ñuy tuddee xeetu pëlu Kolda. Pël yooyu yëpp nag boo delluwaatee ci seen biir dinañu déggante ay kàddu, mais dina am ay baat yu ñu utee. Baat yooyu ñu utee nag, arab noonu la meloon ci jamono yooyu. Moo am ay quelques baat yoo xam ne baat yu ndaw la, bariwul, mais dinañ ko ci xaw a utee.
Ci ay xaraf, ñu koy tuddee ay xarfu, mooy ay lettre, tubaab yi di ko wax ay lettre, lu mel ne A B C wala alif baun, ñu koy utee ci ay lettre. Mu ñëw nag ci juróom-ñaari lettre yooyu, ndax dafa wàccoon ci Makka, fekk fa juróom, fekk fa langue arabe, mais fekk ñu ngi wax arab bi comme ni ma la joxe exemple bi ci pël yi, moo waral mu am juróom-ñaari xaraf yooyu. Ñu koy mokkal nag. Ñun fii nii Sénégal dañu tànn riwaay bi ñu tuddee riwaay Wars. Sénégalais yi moom la ñu gën a bëri lu ñuy jàng, parce que mag ñi riwaay boobu la ñu imposé woon fii, moo ci gën a jafe nag. Bi ñu tànnee riwaay Wars bi di ko jàng, ñu bëri di ko mokkal. Mu am tamit yeneen riwaaya, yeneen juróom-ñaar, ñu bëri tam di ko si mokkal. Waaye suñu mag ñi dañu tënku woon ci Wars bi ma la wax ba pare, ñu delluwaat ci fiq, tënku ci fiqhu Malik. Waaw, ñu delluwaat ci pas-pas, delluwaat ci aqida al ashari, ñu delluwaat ci tasawuf, delluwaat ci imam Junaydi Salik. Kon soo déggee mag ñi comme ñoom, mbir bu sew moo nekk foofu, ndax di nga gis kuy jàng beneen riwaaya te bokk atte woowul fiq Malik, riwaaya bis alquran bi lay nekk. Di nga gis tamit keneen koo xamante ne ni suufi yu la, mais ma ngay atte woo ci beneen ngir moo ko gën a doy, wala mu ngi ci nga xam ne tey koo xamante ne ni tey aqidam nekkul aqida al ashari, waaye maliki yu la ci fiq, warsi yu la ci quran. Fekk sax mun na am sax moom imam Junaydu Salik wala Abu al Ashari soriwul ci ñoom. Waaw, loolu sénégalais yi mun nga jàng benn, mun nga wax ne bokk fiqu Malik nekkuma ci rek, dañuy jàpp ne da nga kontor mag ñi ci lépp. Fekk nag yaa ak ñoom yéen a bokk al aqida al ashari, yéen a bokk tasawuf imam Junaydi Salik, yéen a bokk riwaaya Wars, mais bokkoo leen Malik. Dégg nga li ma bëgg a wax? Waaw, yéen a bokkoo jàkk ji, waaye bokkoo leen buntu boo leen di duggee, bokkoo leen benn kër, bokkoo leen benn koñ. Waaye wala yéen a bokk benn koñ, bokkoo benn kër, bokko benn buntu boo leen di duggee ci jàkk ji, waaye doo leen bokk sàppi. Uti sàppi boobu nag jarut coow. Kon mu nekk téere boo xam ne Yàlla dafa ne amul beneen te amul leneen luy ñëw ci gannaawam. Yàlla mu ne moom moo ko wàccee, moo ko wottu. Alif boo ko ci dollee, man mu doyee di mi ma génnee ko. Te am na ay xale yu ndaw yoo xam ne ñoo ngi fi di ko mokkal. Mel ni ñooñ toog si bitti, ñooñu ngay gis noonu ñuy bind, duñu xool li ñuy bind. Bind na ñetti, ku nekk ci ñoom bind na ñetti kaamil, macha Allah, dañu mokkal alquran. Mu nekk nag téere boo xam ne dafa bëri njëriñ, léppam njëriñ la. Atti bi njëriñ la, jàng bi njëriñ la, xool bi njëriñ la, gëm bi njëriñ la, muslu ci njëriñ la, takk ci njëriñ la, naan ci njëriñ la, suul ko ci kër njëriñ la, lu nekk njëriñ la ci. Ndax
daal mën nañ ne moom mooy jàppale doomu aadama daal.
Alquran moom la Yàlla booleeg doomu aadama, parce que Yàlla dafa bind nit. Mais tubaab yi da ngay gis ne buñ defaree téléphone bu bees, buñ la ko jaayee, boo dajee paquet bi da ngay fekk benn notice ci biir, ñu koy tuddee catalogue. Wala buñ la jaayee télé bu bees, dinañ la woon ci biir ni nga koy installé. Buñ la jaayee oto, di nga ko ci fekk. Buñ la luñ la jaayee rek, dinañ def benn bouquin bu ndaw ci biir, won la ne puissance bi lii la, lii mooy yokk, lii mooy wàññi, lii mooy fay, lii mooy taal, lii mooy def lii, lii mooy def lii. Bi Yàlla bindee àddina nag, bind nit ak jinni ak ñi ñu àndal ak ay malaaka ki ñi ñuy àndal, dafa jël alquran def notice bi ne mooy seen notice, mooy seen catalogue. Nii laa leen bindee, fii laa leen bind. Jinne bind naa ko ci sawar, nit bind naa ko ci ban, roof naa ci ruux, ruux boo xam ne maa ko defar ak samay loxo. Waaw, malaaka maa ko defar, maa ko organiser, maa ko programmé. Waaw, kon téere la boo xam ne ku ko bàyyi gannaaw doo dem. Léegi nag jàng bi am na solo, attewoo bi am na solo. Waaw, attewoo si am na solo, waaye nag am na mbóot, da nga ne ak mbóot bi. Waaw, mbóotu alquran Mënuñu ko xam ba mu jeex. Man mënuma ko xam ba mu jeex, ku ma sut mënu ko xam ba mu jeex, ku ko sut mënu ko xam ba mu jeex. Kenn amul maqaama ne la xam naa alquran ba mu jeex. Mën nga nag xam aaya yi, xam saar yi, xam leetar yi ñaata la, xam lu ci bëri, mais loo ci xam, parce que suñ la ne alif, benn alif bu nekk ci alquran, benn baa bu ci nekk, baa bi am na 7000 déggin maana. Waaw, amaat 700 maana, amaat 80 maana, am 7 maana moo ci gën a ndaw. Boo nee baa rek, 7 maana mun nañ ko génnee ci biir baa bi. Maana bi mooy lu mu ëmb. Waaw, mooy li nekk ci biir wax ji. Waaw, li nekk ci biir. Loolu mooy wolof da ngay dégg mu naan maana, maana mu ngi jóge ci baatu arab yaani, yaani. Waaw, nga bëgg wax wax ji, dégg nga maam, dégg nga maam, genre wax jooju wala waaw, am na ñu nekk ku nekk ak ni nga koy kiyee, bëgg wax te li nga bëgg a wax xam nga ko, mais pour nga génnee ko dafa jafe. Mu am tamit alquran, mu am yeneen ñu tuddee huruful muqattaa, te mooy xaraf yi nga xam ne kenn du leen boole te kenn mun ko firi. Téere yi ngay gis li ñu bëri yépp ci loolu lay wax. Mu am tamit ay aaya, aaya bu nekk tamit am lu muy wax. Mu am tamit ay kalima. Waaw, mu am tamit ay kalima. Kalima mooy baat bi. Waaw, mooy baat bi. Moo tax dañu wax ne wal mu'jizatu taadaaduha abasun michaarul ishaari lam yudrak wa lam yasumi. Ci kéemtaanu yonent bi mu ne jiimul ulufi li haadil xalqi mu'jizatan amal quran fa qaalu lahu fihi adubami. Alquran kéemtaanam ñu ne 70,000 kéemtaan mu ngi ci biir. Kon ci la Yàlla di ne, ci la ñu Yàlla di wax Aadama, wax ñu sawara, wax ñu aljanna, wax ñu malaaka, wax ñu yonent bi, wax ñu Suleymaan, wax ñu yeneen yonent bi, wax ñu lépp. Mu am nag baatin, mu am al asraar. Xam naa loolu moo nga bëgg a laaj. Li nga bëgg a laaj mooy lasraarul quraani. Waaw, léegi nag mu am lépp lasraar la. Waykat arab bi dafa ne xuz ma si'ta min al qur'ani ma shi'ta min al hawaiji. Lépp loo am ci soxla, jëlal fu la neex ci alquran nga fajee soxla bi. Waaye nag Yàlla na nga ko mën. Alquran mun na faj lu nekk, waaye nag Lu nekk alquran mun na ko saafara, waaye nag malheureusement mote gi foofu du ko da ko dul egg, xam-xam bi foofu da ko dul egg, ndax soit fi muy jógeel, soit fi mu jëm la.
Mën na faj feebar yu nekk.
Loolu dama koy wax lu bëri, parce que kii ñaan bu amul yaqin li muy ñaan day nekk, day des. Ki ñu ñaanal bu amul yaqin li liñ ko ñaanal nekk na, day des. Waaw, yaqin mooy certitude, wóor, mu wóor la, mu wóor la ne lii am na. Waaw, moo tax yaqin boobu danga koy am. Alquran nag fu la ci neex ñaanal, soit lu bon ngay muslu, soit lu baax ngay bijji. Bijji mooy di xëcc lu baax.
Mais alquran mën nga si def nit ki lu bon?
Ah waaw, du jeex. Alquran dinañ ci li gën a lu bon, foog naa ne suñu nee lu bon mooy lu baaxul, Lu mel ne liggéey nit, dëddali, rey, dofloo, mu ngi ci alquran, parce que alquran bi loo ko dikkee loolu la lay jox.
Waaw, lu baaxul.
Am na ay aaya yoo xam ne dañuy wax ci fi Yàlla dinaan dama mere ñoom diw, wala dinaa def ñoom diw nangam. Am na ñuy jël aaya yooyu di ci def leneen, day nangu, parce que téere bi moo toll noonu. Alquran mun na dofloo nit, ah, mun na rey nit, mun na génnee nit réew, mun na dëddale, mun na lu nekk si lu bon, waaye nag baaxul, bàyyil.
Dëgg la. Mais koo xamante ne dafa bëgg am doom te mënul am doom, toog ay 30 ans, 40 ans, mënul fex ba am doom, bu ñëwee si yow, mën nga ko ñaanal si alquran ba?
Laa uqsimu bi haza al balad wa anta xillum bi haza al balad wa walidin wa ma walada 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 walada, mu def walada walada turu ndaw si, mu def ko ci suuf xandaanduur. Xam nga, est-ce que xam nga xandaanduur? Gaa yi xam nañ ko. Xandaanduur mooy weñ gu ñuul gu mag googu nga xam ne day dugg ci biir néeg yi wala ci jàkk yi, Amul Dakar, parce que Dakar chaque jour dañuy bale. Mu fay jur, bu juree ba pare, bu nenee ba pare, dem rey sax indi dugal ci biir nen ci biir sax bi, ñu naan day defar nit ak soo ko ci boole ñu ne day bind bindut. Waaw, soo ko boolee ci loolu ndaw si day am doom fii demul ménopause. Boo ko defalee jigéen bu amul doom, ala kulli xaal Yàlla dina ko may doom. Waaw, kon alquran loolu moo gën a ndaw ci lu muy def, ay maye doom, ay dëgëral diggante, ay maye alal. Loolu moo gën a ndaw ci li alquran di def. Alquran mooy def, mooy taxawal lu mel ne Makka, taxawal lu mel ne Madina, taxawal lu mel ne Touba, taxawal lu mel ne Tivaouane, taxawal lu mel ne Fass, taxawal lu mel ne Medina Baye, taxawal lu mel ne Laayeen Dakar gi, taxawal leneen ak leneen. Alquran la ñu bind suul ko fa, alquran lañ fa jàng, alquran lañ fa sukkandiku, teguñu fa seen tànk lenn lu dul ci alquran. Alquran kese moo fa nekk te du fay ba ilaa yawmi diini. Kon alquran soo bëggee dellu ci baatinu alquran, alquran mun na lépp. Waaye nag kii toog naan alquran mun na lépp, ndax am na lu ko doy ci alquran? Ndax ñaar moo am. Koo xamante ne nii dafa fekk kay bi rek ñu naan boo bindee lii dina faj bopp buy metti, mu yore loolu alquran lay doon. Soo ñëwee ci moom bopp buy metti, mu bind jox la bopp buy metti. Am na koo xam ne nag Yàlla may na ko ci alquran, fu mu yootu tibb, fu mu ci yootu tibb, te lu mu tibb Yàlla defal ko ko, parce que yaqin bi mu am la, ak gëm bi mu gëm alquran, ak mun gëm ko mun, ak xam gëm ko xam, ak respecté bi mu ko respecté, ak naw ba mu naw alquran, ak juddu gu mu juddu ci alquran, ak deret gi nekk ci alquran gi nekk ci biir deretam di dow. Moo tax lu mu ñaan ci alquran Yàlla def ko. Mais alquran lu mu munut amut. Mu am nag ay saar. Waaw, ñu ne ñetti ixlaas wecci ne kaamil bi, ñu ne Yaasin mooy xolu kaamil bi. Waaw, ayatal kursi moo ci gën a màgg, ayatul kursi moo ci gën a màgg. Lu yàggul rek maa ngi doon waxtaan ci ngéneel benn saar ci alquran, mooy suuratu Yusuf. Saar yëpp bu nekk ci saar yooyu am na lu mel noonu. Saar yëpp am na ngéneel suuratu Kahfi, am na ngéneel suuratu Taha, am na ngéneel suuratu Maryama. Maryama moom la mag ñi doon wax naan yan yan nga Maryama, soo bindee saddal, boo saddee laayal, bu saqee mboccoor, bu sammee jorngel, bu saddee reedu. Mag ñi noonu lañ ko doon jàngee. Wala ñu ne la jóg bu wekk baa yenti samawaati bañ wala juróom yetti yoona yóbbaale sadda yenti, noonu lañ ko doon tënkee ñoom. Kon soo jógee foofu, suuratu Yaasin noonu la amee ay ngëneel, suuratu Saafaat, suuratu Saad, suuratu Zumur, suuratu Gaafir. Saar yooyu, saar bu nekk ngëneel li mu am, benn ngëneelam rek defar na àddina.
Suuratul Yaasin boobu noonu, yan ngëneel ñoom ñoo nekk si? Mën nga ma si wax yoo xamante ne?
Mun naa la ci wax, mais du jeex. Yaasin, Yaasin bi ci gaa yi gën a bëgg laa ciy jiital. Ku xëy jàng ñeenti Yaasin, keroog foo munti jaar dinañ la jox xaalis, sa dépasse dina ñëw. Ku xëy julli suba ba pare toog jàng fa ñeenti Yaasin, foo mun a jaar dina am ku ñëw jox la sa dépasse. Yaasin 82 aaya la ci benn kaamil bi ñuy tuddee wars fii. Boo jëndee 41 yi, 41 chiffre bul garaaw la. Boo jëlee 41 yi am aaya bu yoo ci dugal, lu mel ne aaya yu wax ci wërsëg, foo jaar da ngay am wërsëg. Yeneen 41 yi nga jël ko def ko ci aaya yi ñuy tuddee yuy wax ci muslaay, foo jaar nga mucc. Nga jël 41 yi def ci aaya bi ñuy tuddee tukki, foo jaar nga tukki. Nga jël yeneen 41 yi def ko ci aaya yi ñuy tuddee yëkkatiku, foo jaar nga yëkkatiku. Jël 41 yi nga def ci aaya yi ñuy tuddee, waaye nag am ci ndigal, ndax dégg nit ki wax nii rek nga dem jël amoo ndigal tamit dina yàq lu bari, parce que lépp loo gis ndigal la. Ndigal dafa am solo. Boo demee ba toog ak nit ki, mun na la may ndigal fekk joxoo ko dara, waaye boo ko joxee dara si lay gën a barkeel, parce que tobb il faut nga sànni fa dara mu soog a sax. Da ngay tobb jël dara. Soo gisee ku xam alquran, ku mun alquran, nga soxla dara, demal nga seet si ko. Soo ñëwee bu la doyee nga waxtaan ak moom, bu la mayee mu may la, bu la laajee nga jox ko li nga am, mu teg dara mu jox la benn secret nga dem liggéey ko. Suratu Yaasin boobu nga laaj, suratu Yaasin dina yeew nit, dina yewwi nit, dina toogloo nit, dina génnaloo nit, dina fol nit, dina folli nit, dina musal nit, dina muccal nit, dina mosal nit, dina may nit, dina aar nit, dina yëkkati nit. Lu nekk ci kaw àddina suratu Yaasin mun na ko. Léegi nag mu des nan nga koy jàngee, wala boo ko doon bind lan nga koy bindee. Waaw, wala Nan nga koy utiliser, ñaata fan wala yu mel ne yooyee nga xamante ni du jeex. Waaw, mais saar bi dañu wax ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yaasin la tudd, Yaasin yaqra'u yaasinan. Bi ko yéeféer yi xojee ci biir këram, yore ay jaasi di xaar mu gàddaay génn na këram pour dem Madinatul Munawwara ànd ak xaritam as-Siddiq al Atiq tudde Abu Bakr. Yéeféer yi dañoo yore seen jaasi, ku nekk daas jaaseem ba mu ñaw di xaar kan mooy njëkk teg yonent bi bët ne rey ko ba ne maa rey yonent bi. Yàlla ne yonent bi jàngal, tibbal suuf nga jàng ci Yaasin. Mu tibb suuf jàng Yaasin, Yàlla ne sànnil suuf si, mu sànni suuf si, suuf si dal leen ñëpp nelaw, mu jéggi leen dem yoonam. Yonent bi def na loolu ak ñeneen ak ñeneen. Aba Yazid al Bastami def na ci lu nekk, Cheikh Tidiane, Serigne Touba, Alhaji Malick, Maam Limaam Laay, Maam Ablaye Niass, ak waa Jaamal, waa Paal, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sooy lim rek du jeex. Waa njegéen njegéen, waa kunti kunti yi, ku nekk ci ñoom koo dugg ci këram rek di nga fa fekk benn sirru Yaasin boo xamante ne nii soo ko songoon ci sirru boobu la lay daanale. Président bu leen fi fontoo ñu daanel la. Kër diine yooyu ma lay wax nii, am nañu ci seen sirru Yaasin yooyu yoo xam ne président buñ ko jàngal nga wàcc, te sa wàccin bu ñaaw ngay wàcc, waaye kuñ ko jàngal nga folo, folin bu rafet nga folo. Looloo leen fi bàyyi. Moo tax nit ñi xam nañ ko. Yàlla moo ko dogal, Yàlla moo ko def, moo moom programme am, moo moom addinam, mooy def lu ko neex, moo jël sekker yooyu mu xamal leen ko, ñu koy donn donnante, ñu koy donn donnante. Yàlla la soob, ku ko bañ weddil Yàlla, Yàlla la soob. Kon suratu Yaasin day def tul aussi, tul dañ koy def surat maye, day maye doom aussi. Suratu Yaasin day maye oto, day maye oto. Boo amee leket mun naa la wax li ngay def, du ma ko wax fii nag. Boo amee leket mun naa kalabaas, mun naa la wax nga gis oto bu nga bëgg jënd, nga tibb ci ruu yi, nga ñëw ma wax la li ngay jàng. Boo ko defee ci loolu, boo ko sangoowee nga am oto. Da koy may suratu Yaasin, da koy maye. Waaw, day maye leneen ak leneen, du jeex. Suratu Yaasin liñ ci xam buñ ci doon wax rek fii ba suba du jeex. Waaw, fii la ñuy fanaan. Mu des yeneen saar yi, des yeneen à part Yaasin, des ay saar. Xam nga nit ñi Sénégal fi mu toll tey, foog naa ku leen di wax, wax leen ci ñaari mbir moo leen addina bi sax moom lañ gën a soxla: lii maye alal ak lii maye gudd fan ak lii maye wér ak lii maye bayre. Loolu lañ gudd fan. Ku ko soxla del jàng alqaaria, alqaariatu mal qaaria, ku koy jàng di nga gudd fan. Kooku maa leen ko may gratuit. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp gudd fan. Yéen ñëpp ngeen ñaanal ma tamit jaam bu doyadi bi, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Mais kuy jàng alqaaria, Yàlla boo ko di jàng nag 111, 111, ku koy jàng alqaaria kenn mënu laa tere gudd fan. Demal nga essayé mbokk, bul weddi. Waaw, kuy jàng alam nasra di nga nekk ku nit ñi bëgg. Kuy jàng iza waqiatil waqa di nga nekk borom alal. Kuy jàng laqad jaakum di nga mucc jour bi nga ko jàngee. Ku jàng ayatal kursi di nga am kaaraange. Am na ay ayat te ñu tuddee tamit ayatul munjiyaat: qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha min ibadi huwa alghafuru rahim wa ma min dabatin. Juróom-ñaari aaya la. Waaw, inni tawakkaltu wa ka ayyin ma yaftahi llahu linnas, noonu la, wala in saaltum mu jeex. Ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko xamul ñu dem laaj ko ñi ko xam. Fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamun. Yàlla nee na yow mi xamul demal ci ki xam nga laaj ko mu xamal la ndax nga jëriñu. Kon aaya yooyu aaya mucculu. Waaw, inna haulaai qawmi fala tafdixuun, boo ko waxee ci jotaay doo fa rus, loolu lu baax la. Waaw, wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyu al azim fallahu xayrun xaafizan. Ayat hifzi yooyu boo ko waxee ci jotaay kenn du la fa yey. Li ma leen may mbokk yi, alquran mu ngi noonu, brique la, si la pétrole di génn, si la gaz di génn, si la essence di génn, si la gasoil di génn, si la lépp di génn. Kon alquran moomu dañu wax ne xool bi rek am na tuyaab, yore ko nii mënoo jàng waaye di ubbi di xool am na tuyaab. Ñu ne tamit déglu ko am na tuyaaba, jàng bi moo ëpp tuyaaba, bëgg gi noonu, fekk ñiy jàng alquran ngay def ci ñoom am na tuyaaba. Kon kay benn xaraf alquran rek ngay gis benn alif bi fanweeri tuyaaba la, te tuyaaba moo ëpp géejawaay. Xam nga géejawaay nu mu toll, di commencé fi ñuy tuddee golf ba nga dem Pikine, Ba nga dem ci géej ga, ba dem Caaro, Njëmbal, Aseg na lépp géej waay la. Benn tuyaaba moo ko gën a rëy. Te boo jàngee benn alif, Yàlla nangu ko, am nga 30 tuyaaba. Kon boo jàngee alif laam miim nag ñaata? Am nga juróom-ñeent, 90 tuyaaba bu ko Yàlla nangoo. Kon mu nekk nag téere boo xam ne téere bu set la, laa yamassoo illa al mutahharuun. Ku amul njàpp du ko laal. Téere bi complet, ku amul njàpp du ko laal, ku am janaaba du ko laal. Yàlla ne téere bu set la, téere bu sell la, laa yaatihi al baatil. Waaw, ah, kitaabun karim, kitaabun mubin, kitaabun, téere la boo xamante ne ni téere bu ko gën ci téere yi amut. Mu am lépp nag, mu am lépp comme ni ma la ko waxee, mu am lépp. Mooy at droit islamique buñ ko doon teg tey, dinañ delluwaat ci sharia, ci waxu yonent bi, ci waxu saxaaba yi, waaye alquran mooy at. Kon moo lay doxalal zahir, moo lay doxalal baatin. Yàlla nañ Yàlla may nag ñu dégg ko, Yàlla nañu Yàlla may tamit ñu am ragal Yàlla gu doy ne luñ ñaan ci alquran mu nangu. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Arona Sow, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di am contentement teew fii trop, di la bàyyi nag yow nga tàggoog askan bi.
Waaw, di tàggatoog sama xarit yi, sama mbokk yi, sama am di jàmm yi, sama soppi yi, di leen wax na ndeysaan yal na Yàlla def jàmm, yal nañ Yàlla bëggloo alquran, yal nañ Yàlla déggloo alquran, yal nañ Yàlla may alquran. Lu ci dégg ngeen baal ma xaq, jaam bu doyadi mooy wax ak yéen. Lu ci baax ngeen jël ko, Yàlla na ko Yàlla nangu si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci màggaay alquran. Haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.